Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Barki borom Tuuba. Laqin lisaani waxlulan minhu lxuqad wajhalhu dakiran wa shakiran abad. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amaat nañu mbégte teewaat fii ci seen jataay bi nga xamante ni moom la ñu duppee Karaamati Xattu Yaddi. Karaamati Xattu Yaddi di jataay boo xamante ni dañu ciy waxtaane taalif ak mbindi Serigne Touba, ay téeréem, waaye noonu mu waxee ni kéemaan yi suñu borom defal nag ko ci mbindam. Mbind moom yi nag di mbind moo xamante ni lu ne sëriñ bi da ko cee dëxëñ ci biir. Ñu jataay bi nag dañuy jël ñennat ci njaboot gi ñu ni jàngatal téere yooyu, mbind sëriñ bi nan la ko taalifee, ci ban xaal la ko fekkoon, ci jan jamono, nan la ko tëggee, ak ngëneel yi nga xamante ni moom la sëriñ bi dëxëñ ci biir, moom la ñuy waxtaanee. Tey jii nag wax dëgg yàlla ñu am gan gu màgg, gan gu tedd, waaye dañuy door rek ci di ubbi ci di ñaanal xalif général des Mourides ak Cheikh Mouhamadou Mountakha moom Cheikh Mouhamadul Bachir, ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér. Ñaanal tamit suñu borom mottali yéeneem ci yoonu Mouride ak ci diiney lislaam. Te loolu mu wax yi tamit ni dafa fas yéene liggéeyal Serigne Touba ci xam-xam, suñu borom jox ko kattan, jox ko ay moyens ba mu mën cee def lu àdduna sépp teg seen bët. Ñu ngi ko koy ñaanal bu baax. Loolu nag tax sax tey jii ñu dalal kenn ci njabootam, di koo xamante ni naka jekk ku jàmbaare la ci gëstu ak i tamit liggéeyal diiney lislaam, di Serigne Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba moom Serigne Mountakha, ñu gën koo xam ci Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Mountakha. Serigne Cheikh di jàngalekat, di gëstukat, di bindkat, taalif téere yu bari, incha allah dinañ ci ñëw. Nekk imaam ci jumaay Daaru Minan, jiite yi tamit li nga xamante ni moom mooy académie Minan. Académie Minan yaakaar naa ñiy topp télévision Touba TV dinañ gis jataay yu am solo yoo xamante ni dinañu koy def. Waaye nag nekk tamit koo xamante ni taxawal na ay daaray alquran ak institut, bokk na ci institut Cheikhul Khadim bi nga xamante ni daara école Cheikhul Khadim bi nga xamante ni dañ ciy jàngale alquran ak xam-xamu diine. Taxawal na tamit institut bu mag bu ñu tuddee institut Cheikh Ahmadul Bachir. Waaye tamit taalif téere yu bare, bokk na ci xulaasa mooy bi ñuy wax al murabbil hakim, muy Serigne Touba yarekat bu xarañ bi. Am na tamit beneen téere bu mu tuddee Cheikh Mahamadul Bachir fi sutur, daanaka di biographie boo xamante ni da koo jagleel Cheikh Mahamadul Bachir. Fan yi rek gis ngeen mu def li nga xamante ni moom mooy lancement livre bu am solo bi nga xamante ni moom la jagleel Serigne Touba, tuddee ko Cheikh Ahmadul Khadim Al Khayid Al Rabbani, di téere boo xamante ni daal bu am solo la, boo xamante ni xam naa sax du ñàkk ci biir jataay bi ñu ubbil ko ci benn bunt boo xamante ni dañ ko ci waxtaane, ndax dafay laal ci lu bare, wax Serigne Touba ni mu nekkee un leader spirituel, waaye tamit laal ci tomb yu bare lu mel ne que tarbiya, leadership, xidma, jihaad yi nga xamante ne moom la Serigne Touba taxawaloon, ban façon jihaad la woon ak nan la ko daan doxalee. Loolu di loo xamante ni lu am solo la, incha allah des na ko ubbil ab bunt ci biir jataay bi. Waaye jataayu tey bi dañoo tànn xasida gu am solo, di xasida gi nga xamante ni mooy Taysirul Xasir.
Yallaahu yaa man laa ilaaha xayruhu, yaa man ataani doona sarrin xayruhu. Yallaahu yaa man laa ilaaha xayruhu, yaa man ataani doona sarrin xayruhu.
Taysirul Xasir bokk ci mbindum sëriñ bi, bokk itam ci liggéeyam, waaye tamit di wone doxam ak xaalam ak i tolluwaayam ak i tamit yéeneem ak ni nga xamante ni noonu la Sëriñ Touba moomee alquranul karim ba di ci sukkandiku ak ni mu déggoo ak suñu borom, te lépp di feeñ ci mbindam. Loolu tax na tey jii ñu dalal ci Sëriñ Cheikh Ahmadul Khadim moom Sëriñ Mountakha Mbacké. Sëriñ bi dama lay bàyyi rek kon nga nuyoo ak mbokk yi. Damaa xamul ndax présentation bi ni ma ko defee ndax noonu la wala am na lu ma ci bàyyi. Waaye ma bàyyi la rek nga nuyoo ak mbokk yi ñu doog a dugg ci waxtaan wi.
Ok, jërëjëf sëñ Jibril. Wax bismillah, alhamdulillah, allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin wa sallim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi nuyoo bu sell, di jël sama nuyoo di ci njëkk a nuyoo sunu sëriñ Cheikh Mouhamadou Mountakha, Ah, ni nga ko waxee léegi, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko ba mu àggale naa yéen yi yéen a liggéeyal Sëriñ Tuubaa yëpp, liggéeyal ko lislaam. Di am mbégte bu baax ci Touba TV dalal gi ngeen ñu dalal. Ay am mbégte itam ci tànn gi ñu tànn xasida gu am solo loo xam ne man damay jàpp ne moom mooy sama xasida, muy Taysirul Asir, di xasida gu am solo goo xam ne buñ ci duggee dinañ xam ne am na solo lool. Waaye itam ngeen ubbi bunt ñu mën cee waxtaane téere bi nga xam ne ñoo ci doon jéem bëgg cee liggéeyal Serigne Touba, waaye bëgg cee jariñ nit ñi, tudde ko Cheikh Ahmadul Khadim Al Khaid Ar Rabbani, Cheikh Ahmadul Khadim le leader spirituel. Kon yooyu dañ leen ci sant bu baax a baax a baax ci dalal gi ngeen ñu dalal.
Jërëjëf Serigne Cheikh. Xam naa balaa may door rek damay jéggalu mbokki téléspectateurs yi ndax jataay bi, ndax wax dëgg Yàlla toogaayu kaw bi, waaye nag plateau bi rek moo ko ki ak xataayu barab bi, ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax. Sëriñ bi, kon dañuy daal di tàmbali rek ñu dugg ci xasida gi di Taysirul Asir. Xasida gi, ndax sëriñ bi ni nga xamante ni noonu la séddalee dundam, da cee wax ni maanaam juróom benn weer yi day tagg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, yeneen juróom benn weer yi muy julli ci moom. Xasida gi dañoo bëgg a xam moom ci yan la bokk. Ci Waaw, ci maanaam ci salaawaat yi la wala ci yeneen yi, ak i tamit jëmmi tur wi.
Yan la? Waaw, jëmmi tur wi.
Waaw, jëmmi tur wi. Waaw, loolu it bëgg nañ cee ñëw, waaw.
Waaw, xasida gi moom xasida gu am solo la, Taysirul Asir, nga xam ne moom la ko sëriñ bi tuddee, Ahmadul Xadim. Taysirul Asir nag, tur wi rek dafa am solo lool, boo xam ne yaakaar naa ko xam rek tur wi rek dana la xëcc nga bëgg ko.
Yallaahu yaa man laa ilaaha xayruhu, yaa man ataani doona sarrin xayruhu. Yallaahu yaa man laa ilaaha xayruhu, yaa man ataani doona sarrin xayruhu.
Muy jàppandal aji jafe, maanaam jàppandal luy jàppandal, lu yombal lu jafe. Loolu nag yaakaar naa moom ku ne bëgg na ko. Ku ne bëgg na ko ci sa diine, ku ne bëgg na ko ci sa àdduna, ku ne bëgg na ko ci sa mbir yëpp. Kon tur yi rek dafa doon sëkk. Titre bi moom moo yéeme, waaye muy xasida gu yéeme nag ci léppam, ndax xasida gi ni ko sëriñ bi tëggee, ni mu ko rawaase ak ni mu ko tëggee moo yéeme. Maanaam lim ci dëxëñ moo yéeme, moo bari. Ndax xasida gi sëriñ bi bayit wu ne wala tàmbali bu ne da ci wéetal Yàlla suñu boroom, ni mu ko defee ci tàmbali bi, tagg ko ci, sant ko ci, daal di jël wenn ci turu Yàlla yi nga xam ne 99 turu Yàlla yi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, muy asmaaullahi al-husna. Mu jël ci benn jëfandikoo ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bu jullee ci yonent bi day seet turu neex ci turu yonent bi mu sopplu, mu tudde ko ci. Bu tuddee yonent bi tam ñaare da koy julli ci moom, waaye da ko ci ñaanal boole ci. Léeg-léeg mu sant yonent bi, won ko ne ko yaa ma defal nangam. Léeg-léeg mu ne mu sant ne ci sa barke yonent bi laa amee lii. Waaye itam ñëwaat, waaye lu ci ne itam day jël wenn ci saari alxuraan yi nga xam ne saari alxuraan yëpp jëfandikoo na ko di ci tawasul, di ci ñaan ci barkeb saar woowu Yàlla, ñaanu boppam nag ci wenn ci saari alxuraan yi wala ci ay saari alxuraan, di ko Yàlla nga defal nangam ci barkeb saar yi. Léeg-léeg mu ñaan ko ne ko Yàlla na nga jël barkeb saar wi, Yàlla nga defal barkeb saar wi. Waaw, muy xasida gu am solo goo xam ne ni ko sëñ bi tëggee ak lim ci boole moo yéeme. Da ngay seet yooyu yëpp rek. Waaw, da ngay seet yooyu yëpp ci daanaka ni ñu ko mën a wooye paragraphe bu ne. Waaw, ndax day ëpp aw bayit. Day indi bayit, indi ci julli ci yonente bi, andi bayit tagg ci Yàlla, sant ko ci, julli ci yonente bi, sant ko ci, ñaan ci saari alxuraan yi. Xam nga yooyu rek dafa yéeme.
Agencement.
Waaw, yooyu dafa yéeme.
Est-ce que
Xasida gi tam ni nga ko waxee woon, bokk ci di salawaat, ndax ni nga ko waxee léegi, xam ne sëñ bi wax na ko ci barab yu bëree bëri bëri, maa ngi ko indi ci téere bi, ci buntu xidma, indi na ko ci barab yu bëree bëri. Day wax ne dafa xaaj at mi ñaari xaaj. Benn xaaj bi di tàmbalee muharram ba rajab, juróom benn weer yooyu li ci ëpp da ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye benn xaaj bi des nag bi tàmbalee rajab ba sil xijja muy tabaski, yi ci ëpp day julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bii nag dafa bokk ci xasida yi nga xam ne da ciy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye gis nga da ciy julli ci yonent bi, waaye nag xam gis nga lim làmbaale lépp, julli ci yonent bi la ba noppi làmbaale lim làmbaale lépp. Waaw, li ci mu bokk ci xasida yi gën a yéeme itam, ndax Sëñ Tuubaa moo waxoon ne xasidaam yi mujj yi ñoom la Yàlla ñoo gën a barkeel, ñoom la Yàlla gën a nangu. Waaw, donte wax na ne sax Yàlla waxaat na ne Yàlla nangul na ko lépp, donte waxaat na ne Yàlla nangul na ko lépp, waaye wax na ne xasida yi nga xam ne moom la def ginnaaw bi mu jógee ci géej gi mooy xasida yi nga xam ne moom la Yàlla gën lépp lu ci waay bëgg rek man mën na ko ci am. Bi ma ci def ab gëstu bëgg a xam kañ la sëriñ bi def xasida gi, ndax boo ko xoolee rek daan di jox ne ci xasida yu mujj yi la. Waaye bi ma bëggee xam ban dëkk la, Jurbel la. Waaw, bi ma ci waxee waxtaan naa sax koo xam ne moom itam gëstukat la bu baax, sëñ Bassirou Touré. Waaw, waaye mu nett li ma ne Sëriñ Tuubaa bi mu ko génnee indil ko waa Daari Kaamil, daf leen di wax ne indil naa leen xatmal Quraan. Waaw, ñi nga xam dañ maam dañ daa def buñ wàccee ay kaamil ba noppi jël ak ñaan wala mu jox wala yu mel noonu, wala mu jox leen ak ñaan ñu tëjee ko. Bi mu taalifee Taysiir nag mooy leen jox naa leen xatmu Alxuraan boo xam du soppi ko. Waaw, ci njaareem ci Daara Kaamil. Kon xasida gi xasida gu am solo la. Ah, man moo tax man daanaka man dama ko def sama xasida. Bu ma xëyee lépp loo ma ko xasee jàng, damay jàpp ne maa woon gàllankoor ba boolu ma ci dara itam sama xel day dal. Waaye saa yi ma xëyee jàng Alxuraan te jànguma Taysiir, damay yëg ne am na lu maa ngi ci man.
Day mel ne daal xat moo daal.
Waaw, day mel ne xat moo.
Est-ce que jërëjëf sëñ Cheikh ci yu am solo yooyu. Léegi nag ci jamono ji ko sëriñ bi taalifee ak barab bi mu ko taalifee ak xaal gi mu ko fekkoon. Waaw, loo ñu ci mën a wax?
Waaw, maa ngi doon junj léegi ne kon mi ngi ko taalif ci ginnaaw bi nga xamee ne dem na ci géej gi ba liggéey ba Yàlla defal ko li mu bëggoon lépp, xayrul iman wa xayrul islam wa xayrul ihsaan, ak àggale ko Yàlla ni mu ko bëggee woon ci boromam, mu boole ko ci saxaaba yi, mu doon kenn ci ñoom, ba nga xam ne cër bu ni ci cër bu jaamam Yàlla mën a am ci suñu borom am na ko. Ba mu dellusiwaat ba dem fi gànnaar ba nat wépp jeex, ba mu nekk njaareem, ci la ko taalif. Ci biir xasida gi sax bi ma koy xoolaat gis naa ci luy tegtal lool lu foo xam dafay wax ne yow mi nga xam ne yaa far wëndeelu yi ma daan wëndeelu. Waaw, kon loolu tam day gën a confirmer ne njaareem la ko defee. Waaw, foofu la ko kon Jurbel la ko defee. Te jamono yi moom maanaam xasida yam fa defee moom dafa bokk ci xasida yi gën a barkeel, xasida yi nga xam ne waxoon ne lépp lu ci waay bëgg rek mën na ko cee am. Waaw, kon foofu la ko taalif. Kon bu ñu ko doon wutal lieu de naissance, dañuy wax ne Jurbel la. Jurbel la ci te ci ak mujjam la itam. Waaw, kon ginnaaw 1912 la. Waaw.
Kon buñ duggee ci baxru bi ak tëggin weeg style bi, léegi yow lan nga seetlu ci xasida gi ak lan nga ci mën a baaxee mbokk taalibe?
Waaw, xasida gi moom dafay xasida gu yéeme. Baxru bi rajas la. Comme yàllaahu yaa man laa ilaaha xayruhu yaa man ataani duna charin xayruhu.
Yàllaahu yaa man laa ilaaha xayruhu yaa man ataani doona sarrin xayruhu. Yàllaahu yaa man laa ilaaha xayruhu yaa man ataani doona sarrin xayruhu.
Rajas la. Li ma doon wax léegi ci ni mu ko tëggee, ma loolu ay wax la woon, théorie la woon, waaye mën na ñëw ci pratique bi nag. Waaw, ndax boo seetee buy lu njëkk bi rek ni mu ko tëggee, nga xam ne mi ngi ciy wéetal Yàlla. Yàllaahu yaa man laa ilaaha xayruhu, yow mi nga xam ne kenn du buur ku dul yow. Yaa man ataani duna charin xayruhu. Wa nga foofu kon mi ngi koy sant. Yow mi nga xam ne yaa ma Aw yiw rek nga ma andil, aw yiw rek moo ñëw ci man. La aw ay dutu ñëw ci man. Yow yaa tax aw yiw rek moo ñëw ci man, aw ay dutu ñëw ci man. Bi mu waxee loolu, xam nga tagg na ko, jëfandikoo na Allah nga xam ne mooy njëkk ci asmaullahil husna. Waaye nag tàmbali julli ci moom, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daan ne salli wa sallim wal tubaarik sarmada ala lazi samaytuhu muhammada. Dooga nag julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tudde ko Muhammad. Waaw, waaye du ci am saa yu jullee ci yonent bi day julliwaale ci ay mbokkam ñi ko jege woon te gëm ko, julliwaale ci saxaaba yi. Fii sax dafay julliwaale ci yonent yëpp. Waaw, waali wa sahbi wal anbiya, nga xam ne yonent yëpp sax dafa far julliwaale ci ñoom, di leen ñaanal ci seen borom Allah mi mu tudd. Waaw, ci baatu Allah bi mu tudd ci la leen di ñaanal.
يا الله يا من لا إله غيره، يا من أتاني دون سر خيره، صل وسلم ولتبارك سرمدا على الذي سميته محمدا وآله وصحبه والأنبياء.
Daal nag ñëw ci yonent bi li ma ko waxee woon, leeral ci tudde ko turu am solo. Fii mu ngi ko tudde baddi, waxul samay tobil baddi. Waaye daal di santaat Yàlla boromam, daal di ko yaaman xabelta bi sumaaka baddi, yow mi nga xam ne ci nga nangoo sama tàmbali. Kon war na sant na Yàlla, wan ko ne ko nangul nga ma. Waaw, kon da ngay seet li ñëw foofu yëpp. Waaw, lim ci dëxañ foofu nga xam ne julli ci yonent bi la, waaye gis nga lim ci dëxañ lépp. Mu ñëwaat ci lu niroog loolu, waaye wutale ko tuuti loo xam ne xam naa ne mbóot la moom li tax ma def ko, ndax benn baat ñaari woo yooyu benn baat moo leen wutale. Dafa waxaat ne yàllaahu yaa man laa ilaha, yàllaahu yaa man laa ilaha gayruhu, yaa man ataani duna dayrin xayruhu, salli wa sallim wa tubaarik abada an lazi taqdimuhu min kabada wa huwa lazi samayta bil bahaay wala li wa sax bil intihaay. Lu mel la mu ko waxoon la ko waxaat, daal ne ko yow suñu borom, yow Yàlla, yow mi nga xam ne kenn du buur ku dul yow, yow mi nga xam ne yiw bu baax lu baax lépp ñëw na ci man te aw ay lor dutu ñëw. Doog a julliwaat ci yonent bi.
الله يا من لا إله غيره، يا من أتاني دون شر خيره، يا الله يا من لا إله غيره، يا من أتاني دون شر خيره، صل وسلم ولتبارك سرمدا على الذي سميته محمدا.
Daal di tagg yonent bi nag, wan ko ne ko yow yaay ki Yàlla jiital, allazi taqdimu min kabada, waaw, yow yaa ko jiital. Daal di koy andil turu neex ne ko wa huwa allazi samayta bil bahaay.
وهو الذي سميت بالبهاء والآل والصحب بلا انتهاء.
Yow yaa ko tudde baha. Baha mooy lu taaru, lu rafet. Waaw, lu leer, lu leer, lu taaru, lu rafet mooy baha. Wala Ali wa sahbi bil intihaay. Waaw, mu ñaaralaat nag mbokk yonent bi ak saxaaba yi ñëpp ne nag na nga julli ci ñoom julli goo xam ne day dem ba faaw du yeex. Waaw, nga xam loolu képp bu ci yemoon. Waaw, day yéeme lool.
Est-ce que sëñ bi loo ñu mën a indil ci xasida gi nag ak lu la ci yéem ni ko sëriñ bi rabbasante, ak boo duggee ci tuuti ci xasida gi nag léegi nga jéem ñoo tojal nag xasida gi? Waaw.
Waaw, xasida gi moom daanaka doon la ko sëñ bi wéy la rek. Waaw, daanaka boo ci xasee andi tuuti tuuti xam nga yoon wi, yoon mi faral di jaar. Waaw, ndax noonu ma ko waxee woon ci tàmbali bi rek, toujours noonu lay faral di ñëwee. Am na ci yu yéeme nag yoo xam ne moom bari na ci nag sax nag. Waaw, bari na ci nag yoo xam ne moom frappé na ma ci loolu sax nag moom. Ndax lii mu wax fii rek daanaka moom doyoon na sëkk ci ñaan. Bi mu ñëwee ci Wahab di julli ci moom, wasal yaa Wahab wa tusalima àll si saaxa li xayri alama bi ka jazaan min ka yaa karima wa minhu wa shukra bi aromu alwaratu wasqa zakil ala yaa man hadaahu haadiyan wa ala wal ali wa sahbi bi xaqi naxli yaa asiban min jaalibatil maxli. Daal di koy ñaan nag bi mu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tagg Yàlla, tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daal di koy ñaan nag ne ko wahab bi sa nisaami yaa rabbal bashar
يا من هداه هاديا وعلى والآل والصحب بحق النهل. يا عاصما من جالبات المهل. وهب ذا النظام يا رب البشر لسيد البشر أفضل بشر.
Ne ko yow Yàlla nga maye ci way, yow mi nga xam ne yaay borom bindeef yi, li Sayyidil bashar, Yàlla na nga ko may ki nga xam ne mooy sangum mbindeef muy yonent bi, afdala bashar, Yàlla na nga ko may ngën ji mbégte. Waccaxlu miftaxal xuyóori wal maraam, Yàlla nga def xasida gi muy ubbikaay, muy caabi yiw wu ne ak càkkuteef lu ne. Wa xayra ajrin, Yàlla na nga ko def muy ngën ji tiyaaba, ngën ji fay, war den ak ngërëm bilan salaam doo xam du dog ba faaw. Kooku ñaan moom yaakaar naa ne làmb na lépp. Waaye li mu ci tegaat tam day wone yoonu sëriñ bi ak ni mu doon doxee ak taalibe yi. Waaw, ndax bi mu ñëwee ci turu Yàlla nga xam ne mooy Razaq, daf ne wa salli yaa Razaq wal tusallima
وصل يا رزاق ولتسلما على الذي به يقود العلماء.
ala lasi bihi aqwadul ulama ila siraatil mustaqimi qawda yazudu kulla zin nafoori sawda. Mu ne ko yow nga xam ne yaay wërsëgale ku am wërsëg ci àdduna, yaa ko wërsëgale. Yàlla nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci ki nga xam ne ci moom laa yombate borom xam-xam yi. Ala lasi bii aqul ulama, ci moom ci laa yombate borom xam-xam yi. Fan laa leen jëme? Ila siraatil mustaqim, siraatil mustaqim laa leen jëme, yoon wa gën a jub ba jëm ci Yàlla. Xaw daa dañ womat ak womat. Nga xam leadership Sëñ Tuubaa ma may na ko indi foofu, génne ko foofu. Waaw, ndax leadership weesu loolu. Am nga vision bu sori. Yàlla moom vision mënu ko gën a sori dem ci Yàlla. Borom te borom xam-xam la wax, yow yonent bi, ci yow laay àggalee borom xam-xam yi, moom womate borom xam yi ci siraat.
وصل يا رزاق ولتسلما على الذي به يقود العلماء.
Ak tamit moom lan lay jëriñ ci yoonu Sëriñ Tuubaa ak digganteem ak xam-xam.
Ndax mbind mooy tax xam-xam des. Mbind moo nu fi indil xasaayiti Cheikhul Xadim yii bañ mën koo jàng, waaye mbind moo nu indil taarixu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Kon boo ko defaraatee ci anam gii nga xam ne dafa dëppoo ak jamono, def ko ci uslub bu yomb bii nga xam ne ñépp mën nañ cee jariñu, kon alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla dafa dogal jàngaguma téere bi, jàngaguma ci wenn kayit, sëñ bi yónnee na ma ko waaye jàngaguma ko. Waaye li ma fekk sëriñ Abo Kebe di ko wax dama ca yéemu, ndax li ñuy wax management wala al idaara wala ñu koy wax leadership, li nga xam ne moom la ñuy jàpp ne ñoom ñooy boroomi xam-xami jamono yi ñuy wax yépp, sëriñ bi wax na ko. Man damaa yéemu bi mu wax management niveau ba gën a kawe ñi koy jàngale, li ñuy wax moom la sëriñ bi doon wax bi sëñ Abo Kebe yegg si, ma koy dégg gisaguma téere bi nag. Kon alhamdulilah, bu ma fekke woon sëñ Abdou Lahad Lo, defe naa ne bu may jàng téere bi dana gën a dana gaaw lool. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Nu yéemu ci nag, ndax ni ma ko waxee, ñi ñu tudde ay professeur émérite wala ñi gën a bari xam-xam ñoo koy jàngalee noona. Sëriñ Cheikh nag génne ci daare Cheikhul Khadim, génne ci daare Cheikh Mouhamadul Muntaxa, def liggéey bu toll noonu. Kon man foofu laa gën a yéemooti.
Xam nga leadership day am day lu am solo, ndax nit ñi leen gën a manqué mooy booy seet mooy njiit. Njiit lu mat mën naa remplacer lépp, ndax dañuy wax leadership, man am naa ko ci téere bi muy lu yaatu ak management. Mënees na koo tënk ci ne mooy man fexe ba mën a mobiliser nit ñi, jëm leen ci fa nga bëgg ñu jëm fa, vision bi nga am, objectif bi nga am, fa nga bëgg ñu jëm fa. Loolu rek mooy leadership. Waaw, kon mënta ñàkk vision bu sori, mënta ñàkk ay nit yoo xam ne yu la topp, yu la nangoo topp lañ, yu sellal. Waaye itam mënta ñàkk yow nga mën leen a mobiliser nag. Waaw, nga mën leen motiver mooy jiitu. Waaw, convaincre leen ci li fi nga leen bëgg a yóbbu, bañ gëm ne lii lu am njariñ la, lii lu baax la, lii lu mat a def la, ñu mën cee ànd ak yow ak cawarte ak cofeel, ngeen ànd nga yóbbu leen bañ am Liñ bëgg wala bañ am li nga bëgg. Waaw, li nga bëgg mooy lu am njariñ lay doon si waaw.
Waaw, loolu moom bu ñu seetloo xëy na lépp sëriñ bi moom am na ko. Muy vision bi ci sëriñ bi soreek yooyu yëpp, am na une communauté organisée. Am na tamit capacité de mobilisation, de motivation, loolu lépp am na ci yoon bi. Xëy na kon tomb bi doon des rek, xam naa kon mooy wàllu xam-xam bi nag. Maanaam ñu nekk nag nit ñu jàng ba ni ar, ñu yee leen ba ni jar xam te di ko jëfe. Kon mu mel ne ki tamit tomb boobu xëy na rek mooy li nga xamante ni moo war a jël pour couronner lépp nag.
Ak wax nga dëgg, waaw, loolu la, ndax li ñu ko waxee rek fekkoon ci tomb boobu lañ ñëw ba léegi. Waaw, xam nga leader ci boppam moom dafa mënta ñàkk xam-xam. Mission bu ñu ko waxee day baax, waaye dafa mënta ñàkk xam-xam. Waaw, xam-xam itam dafa mënta ñàkk ci nit, ndax Serigne Touba bunt bi am naa ci tarbiya ci boppam moom bu lu yaatu. Waaw, ci misaal, bu ñëwee tarbiya Seexul Xadim rek, ndax tarbiya dama ko andi, tarbiya ci boppam ak philosophie tarbiya ci boppam, waaw, ak méthode yi ci am yu jiitu sëñ bi ak sax tubaab bi dañ ko gisee woon ak yooyu yëpp. Doo nga andi nag bu lislaam ci boppam. Waaw, doo nga andi nag bu beral sëñ Tuubaa nag moom tarbiyaam ci boppam. Waaw, boo ko doon tënk, maanaam objectif bi nga xam ne moom la sëñ bi amoon ci yar, ndax li njëkk a yéeme rek mooy moom dañ ko ci loolu lañ ko liggéeyloo. Waaw, ndax yonent bi moo ko ne, moo ko digal mu tarbiya mbooloo mi. Waaw, moo ko ne wastaxil bi tarbiyati muridina allazina asartahum bi tadris wal iqra wa rabbihim bil himmati wa rabbi kulli wahidin minhuma wa rabbi kulli wahidin bima yaliqu bihi. Mu ne ko na nga soxlawoo yar murid yi, tarbiya murid yi nga xam ne jamonante nga ak ñoom ñëpp, ci jàngal leen te nga yar leen ci yitte. Yitte mooy pësteef. Waaw, ndax xam-xamab kese xañ na kese rek moom ñëpp ñu bare nga koy am te taxul mu jariñ leen dara ci wàllu mu defar leen. Waaye nag xam-xam bu ànd ak himma boo xam ne himmaa ko lal, maanaam pësteef, yittewoo yàlla, yittewoo diine, yittewoo jikko yu rafet, yittewoo defaru. Waaw, boobu xam-xam boobu loolu mooy li nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa andi, mu doon plus yokk ko ci. Waaw, ndax xam-xam rek dafa am solo, waaye nag bala am njëriñ dëgg-dëgg day ànd ak himma, waaw, yitte ak pësteef ak yittewoo yàlla. Waaw, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yàlla digal ko jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boobu xam-xam bu mel noonu. Kon bi ma jàngatee objectif sëñ bi ci tarbiya li nga xam ne moom la bëggoon ci ki muy yar mu mel ni, damaa gis ne dafa bëggoon a yar ab jullit buy rafetal, buy def lu baax, waaye bu jàpp ci alxuraan, bu fexe ba xam diineem, bu fexe ba wéral pas-pasam, pas-pasu ngëmam, ndax ngëm pas-pas wuute na lool te bari, waaye fexe ba wéral pas-pasam, fexe ba laabal boppam ci luy nuru kéefër, luy nuru ak naafeq, luy nuru ak bokkaale, luy nuru ak ngistal, fexe ba sellal jikkoom, defar ay jikkoom, defar bakkanam ba nga xam ne yi ñuy wax ay ayib mu génne ko ci moom, fexe ba nekk boroom xam-xam, waaye boroom xam buy jëfe xam-xamam. Loolu Sëñ Tuubaa tànn moom, bëgg yemul ci am xam-xam rek, waaye dafa bëgg boroom xam-xam buy jëfe xam-xamam, nekk murit saadex. Murit mooy ko yittewoo yàlla, waaw, koo xam ne ak ci yàlla bëgg, ngërëmul yàlla bëgg, nekk murit bu dëggal nag, boo xam du yor turu murit kese, ku ami teggin, ku sellal te dëddu àdduna. Dëddu àdduna gi mooy ëllëg moo la gënal, moo la gënal bu ñaari buñ naree kii, ëllëg moo la gënal tey. Waaw, alaaxira moo la gënal tey, sa diine moo la gënal sa àdduna. Waaw, loolu mooy dëddu gi. Waaye dëddu du tee dund, waaw, du tee am yàlla daganal yëpp, waaye nag na la gënal, waaw, na la yàlla, na la ëllëg gënal tey, na la ngërëmul yàlla gënal sa bànneexi bakkan. Doon ko yéene nit ñi lu baax, maanaam ku leen di laabiré, waaye nag bu mu ci yem, na doon ab liggéeykat ku mën a fàggu, Bu ko amee ba noppi nag na doon ku tabe, koo xam ne attan naa joxe, ndax alal dafa sax ci xol. Waaye bëgg ñu bëgg Yàlla, gënal gi ko Yàlla di gënal, gënal ko ëllëg di gënal, day tax ba lu mu am da koy mën a joxe ngir Yàlla, ndax lam ci am moo ko gënal. Waaye du yam foofu, fexe ba doon koo xam ne day mën a jariñ boppam, waaye jariñ diine, mën a jariñ bindee fi. Waaw, moom mooy li ma wax léegi rek, moom foofu laa ko tëjee. Koo xam ne ëllëg moo la gënal sa àdduna, ngërëmul Yàlla moo gënal sa bànneexi bakkan. Topp ndigalul sëriñ boo xam ne day topp Yàlla, sa ndigalul sa sëriñ bi nga gëm moo la gënal topp seytaane. Waaw, ndax moom benn nga topp sëriñ bi, sëriñ bi lay jëmee ci Yàlla, boo ko topp rek yaa nga topp seytaane. Léegi xam-xam boobu nag Sëriñ Tuubaa daf ñoo wax boo lan nga war a yéene, ndax nit ki lu muy def rek daf ko war a def ci war a am lu mu ci yéene, lu mu ci bëgg. Waaw, lu muy def dafa am lu mu ci war a bëgg. Waaw, boo Sëriñ Tuubaa dafa wax ne booy sàkku xam-xam nañ ko sàkku ngir yi ñeent yi, nañ ci fas yéene génn ci réer, nañ ci fas yéene jariñ bindeef yi, nañ ci fas yéene dundal xam-xam, danga ko waaye nag nanga ko fas yéene jëfe, loo ci xam nga jëfe ko. Waaw, loolu ab tënk la ci. Waaw, loolu waaw, nga xam ne am naa ci ay way xasida yu bari, way yu bari ci nga xam ne Sëriñ Tuubaa soññee na ci fànn wàll googu. Waaw, wàll googu.
Jërëjëf sëñ bi, comme ni ko waxee buntu boobu muy buntu li nga xamante ni rek moom moo jëm ci tarbiya bi ak ni nga xamante ni noonu la ko sëriñ bi waajale. Xam naa dañ ciy jëlaat benn bunt rek, su ko defee ñu jéem a xool nu ñuy dellu siwaat ci xasida gi.
Waaw.
Léegi waxtu yi tamit jot.
Ok.
Buñ ci jëloon daal bunt lu mel ne ki xëy na
Xidma.
Waaw, buntu xidma.
Waaw, meex naa jël buntu xidma. Waaw, comme ndax xidma bi sax dafay dugg ci li ñu doon waxtaan, ndax li ñu doon waxtaan moom moo dugg ci biir xidma. Waaw, li ñuy waxtaan moo dugg ci biir xidma. Waaw, kon yaakaar naa buñ jëloon ci xidma bi dañ ci mën a daanaka kon ni lay doon kon. Waaw, kon ni lay doon. Waaw, kon meex naa jël bunt boobu rek waxtaan ci tuuti. Waaw, ok, waaw.
Xidma ak tamit xasida Sëñ Tuubaa yi ni mu taxawee ci xidma.
Sëriñ Tuubaa indil nañu ay objectifs yu leer ci biir ni ko Sëriñ Cheikh jàngate. Indil nañu ay idées yu bari, indil nañu Matlabul Fawzayni, mooy fii ñu Sëriñ Tuubaa bëgg a indil nu nit di fexe ba mucc tey ak ëllëg, nu nit di fexe ba am texe tey am ëllëg. Loolu jàpp naa ne gëstukat yi ak bindkat yi ak xalaatkat yu mag yi kenn indeegu ci lu mel ne lii Sëriñ Tuubaa indi, muy nu nit di texee tey ak ëllëg. Loolu tubaab yeeg xalaatkat yépp li ñuy xalaat, seen xalaat mënut a weesu nu mu texee tey, waaye Sëriñ Tuubaa texeeg tey tuuti na ci lim jàpp na ne ambition doomu aadama, waaye texeeg tey ak texeeg ëllëg. Ci noonu nag Sëriñ Tuubaa bi mu ñu définir finalité yi, woo nit ñi ñu doyloo ko, kon nit ñaa ngi fi. Mu des nag nan ngay mobiliser nit ñi ci li la Yàlla may, ci sa mën a wax, ci noo mën a xëccee nit ñi, ci noo mën a convaincre nit ñi, ci sa wax, ci sa jëf, sag mbaax, sag lewet. Loolu du caagi ne ku ne mën na ko am.
Ok, waaw. Waaw, xidma bi moom comme ni ko Sëñ Tuubaa waxee rek, ba mu wootee Mbàkke Kajoor rek la amoon yéene la aju woon ci Yàlla suñu borom, jaare ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, am yéene liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam 1301. Kon yàgg na noonu la ko waxee. Moo tax ma ne awwal ma ibtadaa bihi al-xadiimu taaluqun bi man lahu taqdiimu wa asal xidmata ama jay sasin wa xalbuhu admadaha min asin. Nee na xolam mi ngi ko nëbboon ci asin 1301, waaye nag mi ngi ko feeñal ci jay sin, mooy at bi nga xam ne ci la ko tubaab bi ci la ko tubaab bi jëlee. Nga xam diggante bi 10 at la maa 12 at sax. Waaw, waaye nag diggante bi kon xam nga ne kon maslaa na fi lu yàgg. Waaw, ndax Teewul mu meloon ne di jëfandikoo wir di, waaye di ci jotliku ngir àgg ci boroom, gën a àgg ci boroom ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, moo tax mu wax ne ci la demee nag ba bi mu demee ba 1311, xam nga 1301 lañ la waxoon ne la ci la aju woon ci boroomam, tàmbali di liggéey, tàmbali xidma bi, waaye nëbbu ko nag. 911 nag, waaw, 1311 nag, waaw, mu jaayante moom, mu jaayante ak boroomam nag, jébbalu ni ñuy wax jébbalu bu nga xam ne bu wér feeñal, waaw, tàmbali ko feeñal rek. Ci la waxee ne bàyyantu xayral wara bi lawhi wal qalami li wajhi rabbil wara si lawhi wal qalami, shahadtu fi xidmatil maahi muayanatan tughni an shakki fi rabbi wa an zulami. Mu ne jàkkaarloo naa ci liggéey gi may liggéey yonent bi saa sam, maanaam ak jàkkaarloo, maanaam dem ba àgg ci Yàlla, dem ba àgg ci yonent bi saa sallam, ba nga xam ne moom sikki sàkk ak leen luy lëndëm amatut. Nga xam ne kon ci xidma boobu ci la jaar ba li mu bëggoon ci yonent bi àgg ci boromam, ba nga xam ne moom muayana la, léegi jàkkaarloo la, ci la ko amee. Te xidma bi ni mu ko waxee rek, salaatu sitta bi mat sitta taati batta maati saay, waaw, dama koy tagg di julli ci moom, waaye di ko roy. Xam nga roy yonent bi nag moom lépp a ngi ci biir, jaamu Yàlla yëpp a ngi ci biir, roy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaw, xidma bi. Waaye nag li ci gën a ràññiku moom mooy mbind mi, maanaam tagg gi ma tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax boo demee ci xasida gi ci miim ya, da nga fay gis mu naan nawaytu kawni abdallahi mumtasila lil amri taarika nahyin haysuma xutima mustamsikan bi rasulillahi sayidina Muhammadin man mahal ahzana wal wajama bihi taallaqtu fi sirrin wa fi alani inaayatan min ilahin zahzahal alama lahu alayya li wajhi ilahi laa li laxa maa sarahu xidmatan xat tuxjil xidama. Mooy yéene naa nekk jaamu bi Yàlla, bàyyi lépp lu Yàlla gërëm, waaye jàpp ci yonent bi, mustamsikan bi rasul, waaye jàpp ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moo far samay njàq rek, samay lépp, aju ci moom nag ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Te loolu nag suñ borom moo ma ko defal, moo ma ko xaase, moo ma ko jagleel. Mu ne kon fas naa ko yéene liggéeyal ab liggéey bu sell, liggéey boo xam ne maanaam dana rusloo képp ku mas a liggéeyal yonent bi. Naa fas naa ko yéen loolu ci tàmbali ba, fas naa ko yéen liggéey boo xam ne dana rusloo képp ku mas a liggéeyal yonent bi. Te loolu waaw, ku ne xam na ne loolu lu feeñ la. Boo demee ci bi muy tàmbali liggéey bi, nga xam ne ci la bàyyi àdduna, jaay lépp, jublu Yàlla boroomam. Boo demee ci xasida Hamad Suleymaan, da nga fay gis ma naan aslamtu lillahi rabbil alamin bima Muhammadin xayri man wallahu man yaati sala alayhi lazi ala maratibuhu fawqa maratib fil maadi wa fil aati wala li wasal wal mustamsikin bi azka salaatin biha tanfir awnaati. Nga xam ne ci la doon jaayante nag, jox léppam Yàlla nag, jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bàyyi lépp lu dul liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Boo demee ci xasida gi ñuy wax xataaba xalbi lama la sallama ni min aida wa bi xatti san bi akrabani, ngay gis mu gën koo yeesalaat naan wajjahtu wajhi li rabbin jalla an masalin bi xidmatin libni Abdullahi si sunani. Maa ngi jëmale sama lépp suñ borom, waaye ànd ak nag di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy borom sunna, mooy borom sunna. Bi xidmatin libni Abdullahi jaalibi ma noxta wa daafi ma nukfa mi al mihani. Ànd ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne nag moo ñu andi lépp lu ñu am, moo ñu jañal lépp, mu diñu fegal yépp nattu. Mu ne fukk man xasaxul baari bi xidmatihi falaa yulaaxi siwal bushra walam yahuni. Képp koo xam ne suñ borom jagleel na ko liggéeyal yonent bi, du dajeeg lu ay mbégte, du dajeeg mukk lu lan lu suufe, ay kaw ay kawe rek lay dajal. Liggéey ko liggéeyal bu rëy rëy rëy. Waaye nag ku ne xam na ne Yàlla suñu borom fay na ko. Waaw, ku ne xam ne suñu borom fay na ko. Bu ñu demee ba ci mujj gi, am na foo xam ne dama ko jagleel wax ci ay ngën li mu wax ne Yàlla suñu borom defal na ko ci liggéey boobu.
Waaw.
Waaw.
Waaye gannaaw waxtu bi xocc Xam naa rek dañuy waajal tàggoo, yëkkati jotaay bi.
Waaw.
Waaye nag xam naa ñu dig la daje, ndax kat nii moom war nañ koo gën a yaatal. Waaye balaa ñuy tàggoo rek, gën yan ngëneel nga ñu mën a wax ci xasida Taysiroul
Waaw. Waaw, dama bëggoon wax nag ci téere bi wolof.
Waaw, kon ñu tëj téere bi te gën a Waaw, te
Waaw, ñu tëj ci téere bi. Waaw, jeexale xasida gi, bu ko defee lool, waaw, muy jeexal barkeel.
waaw.
Waaw, dama bëggoon a xam ne rek ne loolu ay junj la yoo xam ne dafa am téere bi ñu ko yër, dafa am leen ci gën a frappé, leen ci gën a marqué, muy daf ci am buntu bu lu yees loo xam ne ñu ci bindoon bëriwut, muy leadership. Waat nag génne ko ni ko Sëñ Tuubaa doxale ak tarbiya gi nga xam nañ koy yaatal lool. Waaye loolu ma doon def ci xidma tam dama ci bëgg a xam ne am na yenn bunt yoo xam ne yu yéeme yoo xam ne yaatal nañ ci bu baax a baax. Waaw, am nañ ci yéene, def nañ ci gëstu yu am solo ci xidma niñ ko doon waxee, ñu ko doon tàmbalee léegi. Def nañ ci gëstu yu yaatu ci ni ko sëñ bi tàmbalee ak fi mu ci jaar ak ci xasida yi mu tagg yonent bi ak xasida yi mu julli ci yonent bi ak itam li mu wax ne Yàlla may na ko ci, loolu lépp am nañ ci lu yaatu. Boo demee ci buntub jihaad, ban façon jihaad la Sëñ Tuubaa doon jihaad? Jihaad yi yaatu bari na ci xam-xam, ci ragal Yàlla, ci yeneen, am nañ ci lu yaatoo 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 yaatu. Waaw, façon bi mu ko defee bi ko nga xam ne moom Yàlla suñu borom moo ko jagleel, yonent bi salaam digale ko, mu liggéey ci liggéey bu rëy rëy rëy. Waaw, ak loolu ay junj la rek. Waaw, yoo xam ne incha allah jàpp am naa yaakaar ne banaa doon ak jàpp na ci ñu bari ñu waat gëstu ci sëriñ bi. Waaw, ndax moo tax ki ko doon taqdim di ko préfacé am na Abdoulaye Lo, moom loolu la ci wax ne dafa gis ne moom dafa mel ne encyclopédie. Waaw, ci bu mouridisme. Waaw, ndax itam lu baree bari maanaam góorgóorlu nañ jéem cee indi ay loo xam ne moom ay bunt lay doon nga xam ci ñuy gëstu da mën a yombal lu bari tam na ñi nga xam dañuy gëstu ci sëñ bi. Waaw, loolu laa ci bëggoon a indi rek wax rek.
Jërëjëf, am na solo loolu tamit. Ñi nga xamante ne daal ñoo yittewoo téere bi di Cheikh Ahmadul Khadim al Qaid ar Rabbani, ñoom it wax dëgg Yàlla képp ku ko ci yittewoo rek mën ngaa dem ci barab yi ñu baaxoo di amee téere yi fii ci Touba, mel ni Daaru Minam, ci jumaa ji, ci kër Mahmadan Sayed, ñoom ñëpp daal nga xam ne barab yooyu ku fa dem. Moom muy téere bu am solo nag boo xamante ni wax dëgg Yàlla ku ko xool ak nii mu toll ak volume bi da nga xamante ni gëstu nañ ko, te gëstu bu wér yi tamit moo ci nekk. Te loolu waaw, 350 pages, xam nga loolu wax dëgg Yàlla ay guddi yu bëri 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 yoo xamante ne nuit blanche ni ko tubaab yi di waxee, nga ci fanaan di kii ba bët set.
350 pages.
Waaye nag wax dëgg Yàlla bi ñu ko lancé tamit borom xam-xam yi bi ñu si toogee ñoom ñëpp wër ko seeda, ndax buñ ne diw am na xam-xam dañ naan ndax borom xam-xam yee ko wax. Yaakaar naa ne ñoom sëñ Abdou Lahad Lo, sëñ Abdou Lahad Sané, sëñ Abo Kabe, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla lu ñu xool ba càmbar ko ba rafetlu ko, xam nañu wax dëgg Yàlla xam-xam bu rafet la. Te lii nag dafa bokk ci li nga xamante ne nag moom la Serigne Touba bëggoon: zuriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu wa hab lana zuriyatan tuddimu al amala saaliha yaa xadimu. Loolu yaakaar naa ni Serigne bi ñu ngi leen di ñaan te jàpp nañ ne yéen a ngi ci. Kon nag Yàlla na Serigne bi barkeel, ndax lii rek mooy li mu bëgg. Kon xanaa rek ma bàyyi la nga tënk kàddu yu mujj yi ak dénkaan yi ngay jox mbokk yi ci téere bi ak tamit yër ko it lu muy jëriñ.
Waaw. Waaw.
Waaw.
Waaw, man li may tàmbalee rek mooy damay wax ne am na ku ma waxtaan ne ko de maanaam bind comme yi ñu jéem bind nii, maanaam damay wax ne amul lenn lu ma ko jaral ci alal, maanaam coono biñ ciy daj ak guddi yi ñu ciy def ak liñ ciy def, amul lenn lu ma ko jaral ci alal. Xanaa alhamdulilah, damay sant Yàlla moo ko Yàlla bëggloo, nga xam ne moom sama bëgg-bëgg la rek, loolu rek moo ko jaral. Loolu Taysiir bi nag moom, maa ngi soññi mbokki taalibe yëpp ñu gën ko fonk, di jàng Alxuraan nag seen kem kàttan, ndax Alxuraan moom loo ci man rek kem kàttan, maa tayassara min Alxuraan la Yàlla wax. Waaye Taysiir bi tam maa ngi ñaan ko man rek moom itam mu fonk di ko jàng. Mag ñi sax demoon nañ ba dafa utal ko ay waqaf, nga xam dañ koy xaaj juróom-ñaari xaaj. Waaw, ndax ñaari ci bari dañ daan def juróom-ñaari fan ñu wàcc kaamil, waaye teewul dañ ko daggoon juróom-ñaari xaaj yoo xam ne ci lañ bis bu set ñu jàng benn xaaj. Waaye nag itam ku ko mën a jàng bis bu set tam, man gis naa ne moom am na lu am solo, comme man noonu laa koy defee.